Tàng tàng day fa bëgg comme essayer ko sama ginnaaw, xam nga li ma la wax. Am na un jour bu mu ko njëkkee def, essayé ko, dugul, mais dafa metti, dafa metti ba jàpp sama ndigg bi. Mu xam ne que loolu man bëgguma ko, aussi metti na, wax dëgg Yàlla dafa metti.
Loola la noonu.
Ma ko def comme arom bi da koy génnee, dugal ko sama ginnaaw.
Sa bunaanees gi.
Waaw, loolu la essayé un jour, mais man.
Attends, attends, xaaral, pause Collé. Sans lubrif, sans dara.
Waaw, boobu dafa tàng rek, xam nga boo wonee sa jëkkër ginnaaw nii mu jootal la.
Nga juutu mu rocc ci aana rek dugal ci bunaanees.
Waaw, ma daw. Comme ñi wàcc léegi lu ñu wax, nga xam ne seen jëkkër day nekk di saaga ndey, affaire yow man daf may comme di ma tàpp, di ma xoj, yooyu yëpp daf ma koy def, yooyu yëpp garaawul sax.
Waaw.
Neex na ma parce que xam naa ne loolu noonu lay sentir.
Parce que xojaguñu la fi ba nga xëm, waa wala nga dee. Kon ça va.
Daf may xoj aussi tamit, daf may wax saagal ndey, di ma saagaloo comme si ma koy saaga. Wala mu may wax comme sama sœur yi nii, ma leen di saaga ñoom, ma leen di daggal saaga ndey.
Moom ay sœuram.
Man comme man samay sœur, ma leen tudd seen tur di leen saaga ndey yooyu noonu, yaa ngi dégg?
Waaw.
Aussi loolu tamit ma jàpp ne dara nekku si, peut-être loolu moom moo ko neex yu metti daal. Léegi mais moom un jour bu comme bu demee ba tàng tàng day fa bëgg comme essayer ko sama ginnaaw, xam nga li ma la wax. Am na un jour bu mu ko njëkkee def, essayé ko, dugul, mais dafa metti, dafa metti ba jàpp sama ndigg bi. Ma xam ne que loolu man bëgguma ko, aussi metti na, wax dëgg Yàlla dafa metti.
Loola la noonu.
Ma ko def comme arom bi da koy génnee, dugal ko sama ginnaaw.
Sa bunaanees gi.
Waaw, loolu la essayé un jour, mais man.
Attends, attends, xaaral, pause Collé. Sans lubrif, sans dara.
Waaw, boobu dafa tàng rek, xam nga boo wonee sa jëkkër ginnaaw nii mu jootal la.
Nga juutu mu rocc ci aana rek dugal ci bunaanees.
Waaw, ma daw, ma daw parce que dafa metti woon.
Ba pare mu def vol direct, deful sa escale.
Si daf ko dugal, noo duggul nag, dafa bëgg rek forcé rek ma jóg.
Nga sentir métit bi rek nga ñam say tànk.
Ma daw parce que dafa metti.
Waaw.
Léegi man comprendre ma, après may doon yëg mettit, mais mu bàyyi. Wax dëgg Yàlla forcé wu ma, franchement forcé wu ma, mu continuer, man ak moom ñu continuer def li ñuy def pare.
Kon da ngaa daw ba pare, après nga ñëw juutuwaat.
Non, juutuwaatuma, dafa continuer, man ak moom mu sëy sama kanam.
Ok, te wax amul foofu, dara xew fa.
Si, parce que après laaj naa ko, mu ne ma non, non, bëgguma la sonal, bëgguma def lu lay metti. Affaire laaj na ma dafa saf, ma ne ko si dafa metti, bëgguma. Mu ne ma d'accord, mu bàyyi. Léegi boo fekk mu ñibbi bi ñëwaatee nii, xam naa ne loolu neex na ko, mais man bëgguma ko def. Mais nag dama ne naa ko may bis ci laaj ko ba xam, xaw ma lan laa war a def.
Ah, mais man dama bëgg a xam, amul beneen explication bu mu la jox?
Man laaj naa ko, fekk ba un jour, beneen jour ñi mi ngi comme góor ñi rek di nekk ak yow di wax ay affaire, da nga neexlee, da nga saf, affaire yooyu noonu, di wax di wax. Ma ne ko, ma laaj ko, ma bëggoon ko laaj ndax loolu moom moo lay daane. Mu ne ma noo bàyyi loolu mu jàll, bàyyi noonu, bul ci wax, bëggul, xam ne man bëgguma ko. Wax dëgg Yàlla sama jëkkër daf ma bëgg, bëgg ma def lu may metti, xam naa loolu. Ma laaj ko, mu ne ma noo bàyyi noonu, que moom man naa xool man nga xam ne man moom may bëggal, nga xam ne man dinaa sant.
Est-ce que yaakaaroon ne dafa juum? Parce que yenn saa yi aw reglissé boo tooyee surtout.
Non, xam naa ne man moom xam naa ne boobu ñi muy sentir moo neex a neex, xam naa loolu, mais man daal ma ne naa laaj ne may bis ci ba.
Ma chérie, yow da nga jàpp ne moo ko tey wala awra bee glissé rek dugg foofu?
Non, awra moom glissé wu, peut-être loolu dafa bëggoon essayer pour def ko ba xam dina jàllam déet. Man loolu laa gën a jàpp daal.
Te mosu see waxtaan ak yow?
Déedéet, mosu see waxtaan man, wax dëgg Yàlla.
Ma chérie, ah, te boobu ba léegi defaatu ko, benn yoon la ko def rek?
Non, du benn yoon moom.
Ah.
Wax dëgg Yàlla. Du benn yoon de, du benn yoon de.
Pardon?
Su Waxee dëgg rek, man xam naa sama jëkkër bëgg na essayer ak man loolu, sëy ak man si ginnaaw, wax dëgg Yàlla. Mais man maa ko mayut loolu, man maa ko bëggul, parce que damay dégg naa ñu ne ko baaxul, te aussi xamul tamit lan moom si mën a fekk. Mais nag bëgg lu neex sa jëkkër, da ngay def loo xam ne aussi yow du la arrangé.
Man li ma tiital mooy bëgg gi nga bëgg sa jëkkër, ma chérie. Gis nga seen mbëggeel yi moo leen di yóbbee yenn saay bay waxuma la aana bayaalu xuja bajaan, waaye bu naanees bayaalu xuja bajaan, nga toog rek sa lépp di seen.
Mais man xam nga moom defuma ko, wax dëgg Yàlla mosuma ko def, mais aussi tamit maa ngi koy satisfait. Man xam naa loolu parce que mi ngi yëg-yëg neex neex, mi ngi kontaan, mi ngi daanu lu neex, wax dëgg fa neex Yàlla. Man aussi tamit noonu.
Mu ngi daanu lu neex, ma chérie, mais yow xam nga foo koy gën a daanelee.
Si, mais loolu moo tax ma woo la. Bëgguma, wax dëgg Yàlla, bëgguma benn yoon isin yi di ko def ak moom, mais aussi tamit forcé wu ma ko.
Moom laa la bëggoon wax. Yow, qu'est-ce que tu en penses, ma chérie?
Hmm?
Qu'est-ce que tu en penses ci li muy def nii?
Comme?
Comme, c'est quoi ton ressenti, ma chérie?
Man li may sentir?
Noo ko gisee affaire yi?
Nu ma ko gisee moom, xam naa ne bëgg na ko su nekk ak man, bëgg na def ak loolu man, mais man wax dëgg Yàlla forcé wu ma ko benn yoon. Comme
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, jëkkër fàtte ko, yow laa bëgg xam, yow, yow.
Man non, man moom franchement parler bëgguma ko def parce que metti na. Aussi tamit bëgguma def loo xam ne man na ma yàqal lu bari daal.
Gis nga, ma chérie, aana bi sa aana la, bu naanees bi sa bos la. Sa jëkkër xam nga li mu bëgg, moom loolu viisam la.
D'accord.
Moom loolu la bëgg, won na la ko ci du benn yoon, waxu la ko ci kàddu peut-être, mais ci ay acte moom mu ngi la koy won ni mu ko mënee. Bu doon benn yoon la, ma ne la ça va, buggu laa sonal, buggu ci egg ak yow, mais c'est pas la première fois, ça ne sera pas la dernière fois mu koy def. Te nii nag lay def. Gis nga yii muy def nii, mu affaire bi di rocci yaramam tàng rocci. Gis nga yow si sa bopp ci man balaa may gëm ne yow mii doo defi lii, ma chérie, ma gis ko, parce que tu t'entends pas parler, mais yaa ngi wax, expliquer cas bi, en même temps yaa ngi dédouaner sa jëkkër, di ma wan ne moom c'est pas de sa faute, alors que c'est de sa faute, moom moo ko tey. Dama laa laaj bu baax ne la est-ce que awra bi dafa glissé, nga ne ma déedéet. Est-ce que c'est la première fois, nga ne ma déedéet. Man balaa may gëm ne yow lii sa jëkkër bëgg doo ko def, ma chérie, ma teg ci sama bët, yow di nga def ji lii sa jëkkër bëgg.
Non, lu tax ma ne la duma ko def, parce que comme am na góor yoo xam ne tey jii buñ la bëggee def dara, maanaam mën nañ la forcer wala ñu téye sa loxo foo xam ne yow mënoo sax daw. Même mu fekkoon man bëgg na maa daw, moom duma may fenn fu ma dawee, day forcer rek def ko. Mais moom day def bu génnee rek day mel ne dëkk si teg comme si léeg-léeg mu mel ne dëkk si raay affaire yooyu noonu. Su ma dawee rek mu bàyyi, continuer fi mu nekkoon. Moom noonu la koy doxalee. Wax dëgg neex Yàlla, nekkul ne benn yoon daf may forcer wala daf may xoj su ma
Non, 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 yow soxlawuñu la forcer. Yow dangaa nopp déjà, te ku nopp di nga accepter l'inacceptable, di nga ko accepter l'inacceptable, pardon, di nga ko accepter. Déggoo li ma la wax, xarit? Du ma divine de, du gisuma, du ma gisaane kat, waaye dama la ne yow mii, par rapport ak ni ngay waxee nii ak ni nga bëggee sa jëkkër, dama ne la ma chérie, yow yaay kii def li sa jëkkër di wax. Boo demee ba def ko nag, di nga ne bés ci waxoon na ma ko, fekk c'est trop tard. Parce que pourquoi? Gis nga yii sa jëkkër di def nii, xam na ne bañoo ko, parce que man boo ma ko defee benn yoon du ñaar, parce que déjà laalante bi fa laa koy arrêté, won la carrément ne bu ñaaree dootoo ko defati, di nga toog un an doo dugal awra. Te loolu boo ko xamee, cela veut dire doo non. Mais naka la yow sa borom kër, parce que lii c'est pourquoi sa borom kër juum, juumul sax, rocci awra, yow xam nga exactement ne juumul, rocci awra ci aana dugal ko ci bunaanees, yow nga tëb dem je sais pas où, nga ñëwaat joxaat ko beneen position. Cela veut dire bon, li nga ma def neexuma, je suis pas tout à fait contre, may ma tuuti temps, may ma tuuti battement ba sama xol accepté ko, ba sama fit accepté ko, ma ñëw ñu dem ci. C'est ce que ça signifie, ma chérie. Même say explication, yaa ngi utal sa jëkkër lay comme quoi que ne li muy def nii c'est pas de sa faute, waaw tayu ko, waaw moom bëgg na ma sax. Répété nga une fois bëgg na ma. Mbëggeel bi, ça n'a rien à voir avec ça, ma chérie, rien du tout. Dama ne la Bu fekkee tu es prête à le faire, ma chérie, comme ni ma la ko waxee tantôt rek, sa aana la, sa bunaanees la.
Non, pare.
Say nopp sax bu la neexee nga joxe ko luy di.
My bestie.
Ah.
Xam nga man tey su ma ñëwee woo la pour maanaam nga wax ma loo xam ne man dinaa man na maa nekk ak moom, sëy ak moom, comme ni ma la wax, maa ngi koy satisfait, mais mu def doo maanaam nga wax ma loo xam ne tey loolu du insewaat pour def ma ko wala du insewaat pour jéem ko dugal foofu noonu.
Ma chérie, man du ñëpp laay conseiller. Man sama énergie dafa am yenn saa na ma yàq sama énergie ci neen, mais si je peux éviter, je le ferai, ma chérie. Je m'explique. Dama ne la yow mii jox naa la une raison, mais yow yaa bëggut a dégg fi may waxee. Dama la ne yow dangaa nopp sa jëkkër, dangaa nopp sa jëkkër, dangaa faral sa jëkkër ba pare danga ànd ak lii. Tu n'es pas tout à fait d'accord. Ah, néew ma da nga ciy am plaisir. Gis nga lii, bu doon am nga ci plaisir, ma chérie, doo fi yéeg. Kon jox nga ko sa jëkkër bu yàgg. Mais actuellement nii, xam nga lan moo tax nga yow yéegoo? Parce que bëggoo koo def de. Non, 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 ma chérie, fi mu ne nii xel ñaar nga nekk di am yow sa bopp. Tu n'es pas du dangaa refuser sa jëkkër loolu. Déedéet, ma chérie, man déglu naa la bu baax. Yow li la tax a yéeg ci sama live tey mooy da nga bëgg man ma jox la yoon bi, waaw wala déedéet. Mais loolu duma la ko jox, ma chérie. Xel ñaar boobu ngay am, yow yaay toog nga réfléchir, waxtaan ak sa njegenaay, nga xool ba xam ça t'arrange nga def ko, parce que da nga nopp sa jëkkër te bëggoo ko frustré. En plus bëggoo mu dem di ko def ak, parce que yooyu yëpp day nekk ci xel. Su ma ko ko joxul mu dem defee ko feneen, yooyu day nekk sa xel, même boo ko waxul, c'est naturel. Tu te dis sama jëkkër bëgg naa ko, bëgg naa mu yem ci man kese, bu dul man di sama morom. Kon balaa muy dem di ko def ci sama morom, comme bëgg na ma te je suis convaincue que ne bëgg na ma, bàyyi rek ma jox ko. Xam naa ne l'islam bëgg ko, xam naa ne lu du baaxul, xam naa ne saf na lool parce que ñamal na ma ko tuuti, xam naa ne non, ça va pas, mais dama koy def. Pourquoi? Parce que dama bëgg.
Mais bestie, xam man ba marié yàggul, man xaw ma si dara. Yaa ngi dégg, tey su ma woowee nii pour nga wax ma man lan laa war a def, loolu kese la, te Yàlla xam ne ne bëgguma ko def, billaahi nekkul sax sama xel.
Ma chérie, boo ko bëggul def, déggoo, boo ko bëggul def, bàyyi. Jarul demander question, ma chérie. Lii am ah du cas, jarul demander la question. Sa jëkkër bëgg na ko, nga bëgg ko, sa jëkkër bëgg na ko, bëggoo ko, sa jëkkër bëgg na ko, nga def ko, ça va. Nga def, defoo ko, mu dem def ko ci sa morom. Loolu boo tëddee njëgënaayoo ko, c'est la réalité, ma chérie.
D'accord.
Di nga ko bokk, soit mu dem seq ak keneen ci bu naanees, soit yow nga accepté ko, nga bañ koo accepté, nga toog nga mu soq la ci aana boo safee soq keneen ci bu naanees baa mu wëri ko feneen. Ah, c'est tout. Le choix est vite fait, ma chérie. Mais nga bëgg ko, nga bañ ko, nga comprendre ko ou pas, sa jëkkër bëgg na ko, point final. Voilà.
D'accord, dégg naa la, merci beaucoup.
Je t'en prie, ma chérie. Yow tamit, bis boo ko bàyyi woon ba mu am tuuti aller retour ci sa bunaanees googu, nga xam ne sa jëkkër lii la bëgg, dina koddal ba yow doo comprendre sax, dina koddal ba dina nekk ci état boo xam ne yow tu vas même pas comprendre, yow da ngay waaru ci Yàlla.
Xel noonu comme ci ay wàllu sëy daal.
Waaw.
Dinaa ko wutal comme loo xamante ni nii jëkkër ji dina si kontaan, dina am force.
Waaw.
May bés man ma nekk nandite bu kaw kaw bu dajjite rek di wutali ka cristal bu bari boo xam ne.
Te yow dangaa sëy wala sëyoo yow?
Man sëyuma. Am fit rek may bés.
Waaw.
Dem wutali ko cristal bu bari may bés. Xolal ni ko lii nag dégg naa ci bopp koy bi nga koy diw.
Eh, bopp awra bi naa la xët de.
Bopp awra bi.
Waaw.
May bés nee na mu def ko ci bopp bi. May bés nee na jëkkër jay di tëbaka dal ca kaw lal.
Waaw.
Naa ko lii lan la, lii lan la, lii lan la. Jabar ji nangu koo faale rek, jëkkër ja delloo ko rek, joxaat ko moom it mu ñu nekk ca lal bay faraj faraj. May bés ba mu xëyee mu wooma.
Ñu nekk ca lal ba di varaj varaj, luy loolu yow?
Seen taat yee doon saf.
Attends, moom daf ko xanaa lim jël dafa bëri.
Dafa bëri de, taf ko jax.
Dafa jël lu bëri, nan la ko ci tafe?
Wis ko ci bopp awra bi. Affaire ba saf.
Waa.
Ku góor ki daal koy dugal ci awra bu jigéen bi. Àndandoo. My best dugg ca sàdda bi ba ku ne xëccoo sax.
Ku ne di xëccoo.
Sas bi pour raxas affaire bi set set.
Waa ji wayu na nag.
Waajee fayu ni ko dangay bandi. Xaw ma loo def ci sama awra bi, waaye dootoo ko dolli yow.
Waaw.
Waaye ba mu xëyee man moom élément neutre de cette situation laa def. Mu ni dootuma lii. Ma naa ko dama lay indil ay lem ak yooyu. Mu ni ma yow sa dara bu mu ñëwati. Xanaa maa am fit. Naa ma kaani nga.
Ba pare lu ma ci neex rek ma xanaa du ma am fit. Waaw, moom ci boppam moo dal xel.
Ah, moo ma laaj. Man cristal laa xam, man li ma xam bariwul, sëyeeguma. Wutal ko cristal.
Non.
Mu ne ko ca baj, delloowaat ko ko.
Waaw, kii envoyé na la coupe. Merci Abdoulaye. Ñi kay jël nañ ndam di.
Xanaa kon mooy gën a metti.
Waaw, mooy gën a metti. Waaw, luy deuxième cas bi?
Deuxième cas bi moom, my best.
Waaw.
Kii tamit sama xarit la, man ñaari xarit la am.
Yàlla.
Kii my best. Moom nee na moo copain am bi. Maanaam saa yu gisantee daal, day jël bopp awra bi di ko laso daal.
Di ko laso si taati.
Di ko laso si taatam bi.
Waaw.
Mu ni lim koy def dafa bari. Mu ni nee na naa ko ñëw, moom dafa rusa woote daal, moom xam nga dafa rusa woote. Mu ne naa ko laajal xam loolu day seeyal wala du seeyal.
Ndax day seeyal ndaw?
Xaw ma si dara.
Ndax laso day seeyal ndaw?
Waaw.
Nee ko laso, man xaw ma ne woon ne laso day, déjà man je suis pas au courant bu dee day seeyal ndaw, mais li dangereux mooy nee ko bis bu awra bi di def vol direct da koy bett.
Moom wax naa ko ko, nee naa ko.
Nee ko mu ngi def lu waa borom mbagg boobu du ñu may, borom boutique mbagg boobu du ñu may.
Moo ma jaaxal.
Ñeme nañ yàq kaa trop. Yow booy jaay doo dem ñu ngi kaa ngay ñëw di teg sa boutique mbagg boobu.
Man jënd naa, man jëndoon naa ba pare. Ah.
Bàyyi ko foofu, wuy ma. Nee ko mu ngi def lu dangereux. Waxuma la dara, waaye laso boobu day fekk, nu ñu koy waxatee, aanam bi tooy, parce que xam naa ne kooku mu ngi koy fooyee ba aana bi tooy mu ñëw di laso. Nee ko gis nga aana bu tooy, lu dangereux mooy gis nga awra bi buy glisser di dugg di def vol direct, yow da lay bett sax. Balaa ngay xam ne yow vol bi départ na, fekk atterrir na bu yàgg. Ñuy xalaat fu ndaw bi jaar. Ay ca.
Noonu nag dëgg la de. Man moom dama ko koy wax. Jigéen dafa sensible, buy dugg da lay bett.
Waaw, mu wax ko loolu moom maa ko ci xalaat ba leneen ñëw.
Ah, dëgg la.
Waa kay, jërëjëf xarit.
Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan. Kii am boo ko déggee xam ne ko am fit la. Ma ne ko boo ko déggee xam ne ko am fit la. Non. Xaaral ma bloqué doomaraam bi di def appel vidéo. Allo?
Allo?
Oui.
My bestie.
Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Tey daal kaawu danse laa la andi.
Déggal loolu.
My bestie, man daal sama jëkkër. Allo?
Xarit, yow rek la ñuy teeylu.
Nekkul Sénégal.
Waaw.
Mais dafa ñëw di ma xañ boppam.
Waaw.
Lu ne dama koy def, mais yaa ma gën a xam, du jug, du taxaw, du bouger.
Waaw.
Ndekete daal moom dafay mballu.
Noo ko xamee?
Da koy jaral, dama koy bett des fois ci douche bi, day mel ni kuy fomp vitre douche bi, dem jël mouchoir def ko ci benn mouchoir bi ba pare, jëlaat yeneen mouchoir yu bari boole ko si ba mu bari, ne day doon fomp vitre bi sànni ko. Man daal maa dem ci mbalit ba rek di génne, di génne ba daj si. Da koy jaral muy fay
Ay auberge pour dem di mballu ji.
Ah.
Moom daal.
Pardon?
Da koy jaral muy fay ay auberge pour dem di mballu ji. Dem ba mu koy jàpp ak lubrifiant yi muy dem. Huile J'adore bii laa ko bettee keroog ci saaga, mu koy tëj si armoire, armoire boo xam ne benn battant bi da koy tëj, caabi bi moom kese moo ko yor. Keroog ma sàcc caabi bi tijji ko, ndekete huile J'adore bi sax bàyyiw ko. May besti, ma am lu ma métti, ma koy misère.
Waaw.
Man nag xaw ma lan laa war a mën a def parce que sonn naa.
Huile moo yàgg de, huile ngay mballoo. Waaw.
Huile da lay mballoo parce que xam na ni bu ma kiiwee lubrifiant bi sama xel mën naa ñaaw, parce que bett naa ko si benn yoon. Fi mu toll nii diwlin lay jël, huile J'adore.
Doy na, bu fi répété waat bu wuy Ma bu répété waat tuuru huile bi.
Bi ma ko gisee sama àdduna yëpp.
Waaw kay, fii kenn publicité.
Ah.
Waaw kay, jërëjëf.
Waaw. Te ma xañ boppam di mballu. Te yor na jabar fi mu nekk.
Waaw.
Am na fa jabaru tubaab.
Waaw.
Man damaa jaaxle, nan laay def, may besti?
Loo bëgg a def ci
Demoon naa ba xalaat.
Est-ce que wax nga ko, xaaral xarit, est-ce que wax nga ko ne déjà tu es au courant que day mballu?
Daf may jël bu njëkk, day jël xulloo ba ne ma naa jël samay bagage, moom fase na ma parce que ma dama koy tuumaal, li ma koy waxal amul. Te des fois ma jël sama téléphone def ko enregistrement, bàyyi ko ci douche bi, génn làkk ko muy mballu, moo koy dégg.
Waaw, loolu doo ko tegal. Tegal ko, du ma sa nangu.
Damay bañ mu fase ma, dama koo bëgg.
Ah waaw, xoolal xarit, ba nga xamee ne dangay bañ ñu fase la, looy woote di laaj wallu? Yow moom actuellement nii comme bëggoo ñu fase la, te gis nga bale paase danga ko wax rek mu ne la jëlal say bagage te génn kër gi, n'est-ce pas?
Waa.
Wuy ma, yow gisoo muy mballu de? Non, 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 gisoo mballu bi xarit, gisoo ko.
Ah my bestie, des fois ma tëdd ci néeg bi bëccëg, mu ne ma naa jug, sëriñam bi dakaa jox ay garab yu mu war a sangoo.
Xarit.
Yooyu noonu ni mu jugal.
Kolle, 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 dama ne gisoo dara, Kolle, gisoo. Te Kolle, bàyyil enregistré bi. Kolle, Kolle, yow xam nga ne sa mbëggeel ci xottu gerte la ne. Yow ci xottu nen sax, xottu gerte dëgër na, xottu nen. Kii mbëggeelam ci xottu nen la tegu. Moom pirip mu génn, pirip yaa ngi ci biti. Kolle nee na moom mii mooy lijjante dugg dugg jëkkëram ak génn ak mballu jëkkëram. Xarit, wàccal gaaw. Ma ne wàccal la, non, yow patt rek, wàccal gaawal. Yàq suñu xel ci su.
Léegi naa ko macal quoi.
Waaw.
Pare ci laa ko macal, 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 macal ba mu tooy daal. Pare ñu seex ko nag quoi, ma laal ko laal métti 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 sax.
Waaw.
Pare ma bëgg ko def yoon tool nag, mu ne léegi moom jëkkëram mosu ko yóbbu fi ma ko yóbbu quoi.
Waaw.
Waaw, léegi nag moom may laaj nag ko bëgg def yoon tool, parce que démb rek moom may woowaat quoi. Léegi man damay laaj lu muy solution bi quoi.
Solution ci lan noonu?
Maanaam kooku moom mag quoi, mais ni may utiliser noonu, est-ce que damay xalaat lii sax baax na tamit.
Solution ngay laaj si nga bàyyi ndaw si ou pas?
Maanaam ma, waaw, ma continuer dem di laal wala ma bàyyi.
Yëpp ngeen ma nag, yow bu ma la ne woon bàyyilu ndaw si sax, yow di nga ko sañ a bàyyi, yow xarit, yow xam nga ne bàyyi woo ndaw si.
Waaw, ma bàyyi ko léegi kay.
Déedéet.
Non, ba ma wax bàyyi ko, bàyyi ko bilaay.
Waa léegi bàyyi ko.
Jeex na, su ma demee dem soo yàlla. To ma dem ma dafa
Wuy ma, wàccal laa wax, wàccal. Kii de xoolal, fii lay jóge ci live bi léegi dem xooli ji ndaw si. Kii bu ko bàyyee yàlla naa dee. Wàccal yaaw, acca si suuf. Allo, allo. Réseau bi mooy loolu de. Allo. Pardon, allo.
Allo, waaw.
Oui. Góor ñi diw ngeen ma beurre bi de, ça me plaît pas. Allo.
Allo, waaw, naka yi tey?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi jàmm.
Ça va.
Alhamdulilah. Man lu ma jaaxal.
Waa, mais sa gémmañ gi loo ci def? Xaj wàccal, da nga bëri bruit ci suuf. Acca, da nga bëri bruit, déplacé wul nga woowaat ma. Nga jël sa gémmañ gi def ci xaw ma lan noonu ba kenn déggu la. Allo?
Oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, comment tu vas?
Ça va et toi?
Bien, merci.
Alhamdulillah.
Ma bestie, dama soxla woon quelques conseils. En fait, sama jëkkër laa dama, bon, dama vérifier ak téléphone am nag.
Waaw.
Après ma gis ne dafa am ak contact ak benn exam boo xamante ne am na jëkkër en plus.
Waaw.
Te ex boobu ñoom ñaar, bon, moom la bëggoon a takk.
Waaw.
Bëggoon na ko takk, après ñu jékki-jékki maye ko keneen, exam bi.
Waaw.
Xam nga dafa nekk ba beneen xeet la en fait, ñoom ñu jaxasoo. Léegi après ñoom ñu bàyyante ba presque ay 6 ans, 7 ans. Après man moom ci lay rencontré affaire yooyu noonu. Ba mu takk ma. Mais ba jékki-jékki bàyyi woon naa, bon, daaw ma vérifier téléphone am quand même. Benn jour nag dama da xaw a gis changement. Ba vérifier téléphone am, gis na dafa am benn xale bu jigéen bu muy wax ak. Ma wax ko ko, ma ne ko: "Yow kii loo sekk ak moom, patati patata?" Mu ne ma: "Bon, duma la ko nëbbu, xaw seytaane duggoon na ma, mais vraiment bàyyi naa."
Ok.
Wala après ma gis nag effectivement ne bàyyi na vraiment, waxatut ak kenn, il est réglo et tout, parce que moom du genre boobu xam naa. Léegi nag temps yi xaw ma lan la rek la moo ma dugg rek, ma ne xaaral ma vérifier ak xoolaat kii ci lu mu nekk. Parce que nag dañu Xam nga góor yi tamit dañoo réglé wut, ma ne nag naa xool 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 ci lu mu nekk.
DG, merci beaucoup.
Ci laa xool gis ne mi ngi wax ak benn numéro, numéro bi enregistré wu ko. Bindu ci tur. Après ma dugg, ba ma duggee xool contact yi, gis mooy moom. Ma génn, am benn xaritam bu góor mu wax ko ne ko diw de moom laa ko moom moo ma contacté temps yi, naan ma ci loo nekk, dama la ko ci dégg et tout ça. Ma ne ah, kon kii diw la, comment numéro bii kon diw la. Man ma xam naa léegi nag man dama jaaxle, dama xamul lan laay def, parce que déjà kooku elle est mariée, te man seytaane dafa bëri doole, te man je comprends pas lu tax contact bi ak moom te ak lim ko def yëpp. Léegi nag ma soxla woon ay conseils parce que là vraiment dama jaxasoo. Xam
Cela veut dire même, xaaral, même ex bi la?
Même ex, non, non, du même ex bi de.
Beneen jigéen la.
Beneen, bon, ki ma ko njëkk a jàpp ak beneen xale bu jigéen la rek, lam daa nii comme ça. Mais kii nii bi ma vérifié démb, kii muy wax ak nii, exam bi mu bëggoon a takk la, ki mu bëggoon carrément, kooku ñëpp moom lañ ko xamee woon sincèrement. Mais nag seen waxtaan bi amul dara loo xamante ne genre lu kii la, ay ci loo nekk, nga dañoo nekkante patati patata, truc, des trucs de banal. Mais man, oh, je comprends pas. Ab depuis ba ma ko déggee ba tey.
Ma chérie, sa lan la nga wax sa jëkkër?
Bien sûr, léegi nag ma xamul ndax dama ko war a wax.
Léegi yow luy problème bi mooy, ma chérie, pourquoi waxoo ko ko depuis boobu ba léegi? Nee naa leen bàyyi leen di ma àndil kaata rek, léegu leen ko ak ndeyu mbill gi. Waaye boo ko koy wax, bu dee bëggoo génn sa sëy moom, baal mu sedd. Waaw, parce que yenn yi boo koy wax mun ngaa tëb à tout moment bu dee sa sëy dëgërul.
Non, mais moom en fait kooku dafa am jëkkër, elle est mariée nii nii.
Même si elle est mariée, ma chérie, góor ñi ragaluñu loolu. Dama ne la, yow bu fekkee tu es sûr que ne sa mbëggeel dëgërul laa la wax, bul wax wax ji. Bu fekkee bëggoo génn sa sëy, bul wax wax ji. Bu fekkee kenn nobu la, sa nobel moom ci xottu nen la ne, baal mu sedd. Bu dee nag ragaloo ku la ci fase, waxal ak sa borom kër, nga wax ko ne découvrir nga lii muy def.
Man moom ragaluma loolu, parce que man instant bi su ma xamoon ne genre peut-être ku jigéen ki amul.
Kon xayrun, ma chérie, sa borom kër lan la, polygame la wala monogame?
Polygame la.
D'accord, polygame la. Léegi xam nga actuellement, est-ce que moom li ko war yépp mu ngi koy def, à part doxaan bi, est-ce que am na leneen loo koy reprocher ci couple?
Bien sûr, non, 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 vraiment, vraiment amul benn problème.
Waaye yow sa jëkkër amul benn problème, ma chérie, amul dara loo koy reprocher, nga ne du doxaan te polygame la, te li nga découvrir yépp Yow yaa dem loqoti ba gis lii yëpp. Xam nga ne tu n'as pas raison, ma chérie.
Non, en fait pour daf li mu war ak moom yëpp mi ngi koy def, parce que man doxaan gi yëpp kii nii doxaanu ko, génnul ak moom. Mais man en fait contact bi moom laa comprendre le Pourquoi ñu am ñoom ñaar contact.
Merci. BGM. Pourquoi ñu am contact? Da koy doxaan, ma chérie. Sa jëkkër dafa nopp gel bi, daf ko nekk di doxaan.
Man de dinaa ko waxtaan ak moom, ragaloo si dara, ndax man lu ma nekk foo xamante ne leer na ma ne dama fay tuuti.
Ok, amul problème, demal nga waxtaan ak moom, xarit. Góor gu la wax ne la duma yem ci yow, dinaa am ba ñeent jabar, mu ngi lay toppatoo, sa dara manquéwul, lépp lu waroog yow rek mu ngi koy def. Doxoo ba fekk ko ci lu ñàkk fayda, doxoo ba mu ñàkkal la fayda. Moom mu ngi def ay mbiram mais en cachette. Yow yaa dem loqati di gratter pour xam nga daa am jigéen ñoo xam ne nag elles sont maso, ñoom tranquillité bëgguñu ci dara, ñoom na yëngu rek, na sëy bi di yëngu rek, waa looloo leen di neex. Yàlla nga ko wax rek sa jëkkër foofu nag mu jaaree fa di def maa tey lu am jom, ma def maa tey ba xam yow léegi da ngay jël sa bagage génn. Waa boo demee mu nga gën maa yombalal mbir yi rek, bato dem bato ñëw ko si luy loolu mu yéenam. Xam yéen ngeen ne jàmm bugg leen ci dara, xëccal demal nga wax ko, ma chérie. Allo?
Allo, waaw, ma beste.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Kaa bu neex laa la andi, kaa bi nag dafa gudd.
Eh oui, ma résumé ko s'il te plaît. Comment? Allo?
Allo, oui.
Oui. Mere naa ko trop. Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ah, ma beste, man dama amoon lu ma xaw a jaaxal sama jëkkër, ma ne naa la woon laaj la ba xam.
Lu xew?
Ah, comme dafay nekk ak man bu ñuy sëy man ak moom. Comme ñi wàcc léegi lu ñu wax, ñoo xam ne seen jëkkër day nekk di saaga ndey affaire yow, man daf may comme di ma tàpp, di ma xoj, yooyu yëpp daf ma koy def, yooyu yëpp garaawul sax.
Waaw.
Neex na ma parce que xam naa ne loolu noonu lay sentir.
Parce que xojaguñu la fi ba nga xëm waa wala nga dee. Kon ça va.
Daf may xoj aussi tamit, daf may wax saagal ndey, di ma saagaloo comme si ma koy saaga. Wala mu may wax comme sama sœur yi nii, ma leen di saaga ñoom, ma leen di daggal saaga ndey.
Moom ay sœuram?
Man comme man samay sœur, ma leen tudd seen tur di leen saaga ndey yooyu noonu, yaa ngi dégg?
Waaw.
Aussi loolu tamit ma jàpp ne dara nekku si, peut-être loolu moom moo ko neex yu metti daal. Léegi mais moom un jour comme bu demee ba tàng tàng day fa bëgg comme essayé ko sama ginnaaw, xam nga li ma la wax. Am na un jour bu mu ko njëkkee def, essayé ko dugul, mais dafa metti, dafa metti ba jàpp sama ndigg bi, ma xam ne que loolu man bëgguma ko, aussi metti na, wax dëgg Yàlla dafa metti.
Loola la noonu.
Ma ko def comme arom bi da koy génnee dugal ko sama ginnaaw.
Sa bunaanees gi.
Waaw, loolu la essayé un jour, mais man bëgguma.
Attends, attends, xaaral, pause Collé. Sans lubrif, sans dara.
Waaw, boobu dafa tàng rek, xam nga boo wonee sa jëkkër ginnaaw nii mu jootal la.
Nga juutu mu rocc ci aana rek dugal ci bunaanees.
Waaw, ma daw, ma daw parce que dafa metti woon.
Ba pare mu def vol direct, deful sa escale.